Salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Waa Ànd Liggéey Suñu Réew, ñoom mbiri Ndiaga Diouf la ñu indiwaat ci kanamu Conseil constitutionnel ngir bañ Barth dem. Ña doon xeex Ousmane Sonko it bëgg nañu mu bañ a bokk ci liste yi, waaye ñoom ñaar ñëpp, Barth ak Sonko, ku ci nekk dajale nga say avocat ngir ñu dem ca Conseil constitutionnel layal la nga bokk ci. Moustapha Diop mi fi nekkoon ci président Macky Sall, Issa Sall, Maguette Sène ak Abdou Karim Sall, ñoom génn gi ñu génn mbaadu indi gàllankoor ci liste président Macky Sall ba mbala ñooñu seen électorat taxu ko foor noona? Laaj la bu ñu sam. Waaw, ñu ci bari kon ci ministre yi fi nekkoon ci jamonoy président Macky Sall, ñooñ jàngatkatu politique yi nee nañu ndax du dañoo investir ci liste yi ngir bëgg am immunité parlementaire, bu ko defee ñu mën leen a làq fu yàq yeggul. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy wax ne ndimbal jiñ fi doon jébbal nit ñi ci ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, dafa bëgg a yokk liste booba ba ñu gën a bari. Sonko daal di soññaat ministre yi ne leen fi mu nekk nii nag natt leen jot na, xool ba xam liggéey biñ leen santoon fu ngeen ci toll. Waaw, porub Ndayane lu war a tolloog 1800 emplois war na koo mën a créer. Kon port ba man liñ ci def ci xaalis bari na lool. Waaw, nees ko mën a waxatee, Augustin Senghor rafetlu na nekkinu Aliou Cissé, daal ne ñoom nag bu ñu naree tànnat keneen ci élection yi di ñëw ci coach yi, dañ tànn coach sub locaux, doomi réew mi la ñu préféré. Waaw, Guirassy nee na ku bëgg a takk croix wala nga bëgg a muuru dem jàngi, mën nga ko def, kenn interdire ko. Kawteef ca caaro yi, aawo ba fab doomi ñaareel ba, xale ba am at ak yaari weer, ne mër rek moom ñu wër ko ba ngoon gisuñ aawo ba, waaye xale ba cap teen lañ fekk ñu tàbbal ko ca. Musiba naaru lay.